أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi mu bind ci dunduk Sëriñ Tuubaa. Firi nanu ko ci làmmiñu wolof ni sunu maam yi baaxoo firee, mooy benn baat bu ne ñu taxaw fa firi ko, door a wax ne maxnaa mi nangam la. Mel na ne nag mboolem mool yi nga xam ne ñoo jot a feeñ aajowoo nañoo defaraat. Kon lim yi ñu mool bu jeexee, la gën mooy bala ñoo moolaat ñu seggaat ko, wéralaat ko. Ba tey mel na ne mboolem daara yi nga xam ne dañoo aju ci yoonu Sëriñ Tuubaa di ci yëngatu, war nañoo farataal ñu ko fay jàng ndax ñu tàmbalee ci xam mbirum sëriñ bi. Bismillah, nu njëkk a wax turu téere bi, Irwa un Nadim min xadbi xubbil xadim, noonu la ko tudd. Baatub irwa u day firi ak màndal, an nadim di firi ab toogaalekat, maanaam ka ngay bokkal toog di naan. Xadbu di firi aji neex. Lépp lu ñuy mos lu mu neex neex, sopp Sëriñ Tuuba te Yàlla tax moo ko dàq. Mu ne nag ab téere ngi nii bu lay màndal ci sopp Sëriñ Tuuba moomu nga xam ne ak soppam moo dàq lépp lépp lu ne. Yaquulu dana wax alfaqiiru aji aajowoo ja ilaa rahmati rabbihi jëm ci yërmaandey boroomam, almustaayinu kay aji sàkkoo dimbandikoo bihi ci boroomam, xalaa xidmati murabbihi ci liggéeyal sëriñub tarbiyaam, xibbihi kadib soppeem, Muhammadun al Amin te mooy Muhammad al Amin Jóob, Ibnu cheikhi kay doomi sëriñ ba Ahmad Jóob, addaganiyu kay ko ju Dagana wala addaganiyi loo ci wax baax na. Taaba Yàlla na jéggal xalayhima ci ñoom ñaar, alqaribu Yàlla mi aji jege, almujibu te aji wuyu ñaan. Dañoo aada woon moom mi taalif mu wax boppam, mu ne moom nag Muhammadun al Amin Jóob la tudd, waajuram tudd Ahmad Jóob ca Dagana, xam ne kon moom mi waa Dagana la. Moom nag moo ko waajuram woowee, Yàlla leen Yàlla baal ndax Yàlla ku mën a baali la. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne adaa leeral na ardahu suufam si bi awliyaihi ci ay wàlliyoom, wa bayyana te mu leerale bihim ci ñoom tariqal hudaati yoonu way jubal ña, ambiyaihi te moo di ay yonanteem, tariqata tawxiidi te mooy rekk yoonu wéetal Yàlla, wal xibaadati ak jaamu li rabbil arbaabi ñeel buurub buur yi, wa rafdi maa siwaahuma ak bàyyi lépp lu bokkut ak ñoom ñaar, minal xuquuli mu tukkee ci xel yi kese yi. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci moy ak weddi, déedéet. Gannaaw bu yonante yi jeexee itam day yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy taxaw taxawaay yonante yi di yeesalaat yoonu lislaam. Te yoonu Yàlla moom mooy rek wéetal ko, jaamu ko moom dong, bañ koo booleeg dara, te lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci xelum kese te dëppoo wut ak alquran ak sunna ñu sànni ko fële. Ulil albaabi ña di woroom xel ya, almutalaqiina ña di way sawoo alhuda njub ga, min ulaika al a'immati bàyyi ko ci yooyalay njiit, maanaam yooyalay kilifa, bi ilqaa'i nufuusihim ci sànni seeni bakkan ilaa aydihim jëm ci seeni loxo, bil azimati ca nos ya. Ulaika ñooñee allazina ñooy ña nga xam ne hadaa jubal na leen allahu Yàlla, faqtadi royal bi hudaahum ci seen njub ga. Nee na wàllu yi nga xam ne nag ñooy wut yonante yi dañuy def silsila ak càlla la, nga xam ne dañuy wax ne diw day jële ci diw, diw jële ci diw, diw jële ci diw, ñu koy tegalee noonu. Xam ne kenn ku ci nekk rek fa yonante bi tegan tànkam fa ngay teg sa tànk. Bu ko defee nag Ña bëgg àgg ci Yàlla, bëgg am ngërëmul Yàlla, ñëw jox leen seen bopp, ñu leen di teete ci yoonu Yàlla. Kon nag ñu baax ñooñu wut yoonante yi ñoo nekk ca yoonu njub wa, te ku bëgg a roy na roy ca ñoom. Wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xalaa sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad raisil kulli mi kilifa ñépp, wasaa isihim tey aji rafetek taxawee seen, wala mutahhiri tey aji laabal li qulubil muqbilina ñeel xool yi way dëgmal ña Yàlla, min nazaxaati shayaatini ci yàq-yàqi saytaane ya, wa wasaawisihim ak seeni jax-jaxee, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa ashaabihi ak ay saxaabaam, almuufiina ña di way matale bil xuxoodi ca kóllëre ya, wal mutamassikiina tey way jàppandu ña bi xuxoodihi ci ay kóllëreem, wal wuxoodi ak dëxal ya. Gannaaw sant Yàlla da cee teg julli ci yonante bi, yonante bi nga xam ne ku tënku ci sunnaam mbaa nga roy ci waliyu yi nga xam ne ñoo ko wuutu ci kaw suuf aw fa ñu aw, da nga mucc ci saytaane, mucc ci ay jax-jaxeem, ndax suñ boroom moo ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Kon nag yal na ko Yàlla dolli teraanga, dolli ko mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne gëmën nañ ko te matal wëlëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonante bi ak seen digganteeg seeni moroom, ba Yàlla gërëm leen, ñoom itam ñu wëlbatiku gërëm Yàlla, muy ab gërëmante. Amma baxadu daal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa innahu naka luy mbir moo di lamma man na ba xéewlee allahu Yàlla xalaa ahli kulli xarnin ci ñoñ bépp xarnu, bi waliyin ci aw waliyu, yasluku wow dana sóobu bihim ak ñoom tariqal hudaa yoonu njub wa, wa yaxiidu te muy jeng bihim ak ñoom, te muy soreek ñoom rek, xan subulir rada walis yooni alkande. Wa man na te mu xéewle xale naa ci nun ahlal xarni, maa ngi jagleel waa xarnu bi arrabi achara bi fukkeel ak ñeenteel, bi qurrati ayunina ci ki sedd sunu bët, ci ki sedd sunuy bët, cheikhina te mooy sunu sëriñ, wa cheikhil muslimina te sëriñub jullit ñi, Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Xafizahu yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, wa xafisa te mu wattul lahoo ñeel ko, wa shakara yàlla na dollee sant sa yahoo jëfam, wa tawallaahu te mu dolli ko féetewoo, almaarufi kadi kuñ xame xindal aamati fa mbooloo mi, bi cheikh yi ci sëriñ ba Ahmad Bamba almakki xadimin nabi kii liggéeykatu yonante ba, almakki kay ko jóg Màkka. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama te mu dolli ko wóolu, wa radiya te mu gërëm xanhu wali sëriñ bi, wa karrama te mu teral ko. Arattu namm naa an ubayyina ma biral nubdatan ab dog min xaali xayaatihi ci mbirum dundam ga, mbaa nga ne ci melaw dundam ga, li man ñeel ka nga xam ne yati dana dikk ba andu ci gannaaw ba, wa yuridu te muy namm alwuqoofa taxaw xalaa shay'in ci dara min xibaatihi ci ay mayam. Am na yax bu def xalaa shay'in ci dara min sifaatihi ci ay meloom. Daa wax ne bi Yàlla dogalee xarnu bu ne, xarnu mooy siyeekal, maanaam 100 at bu ne dana yabal waa ju baax joo xam ne mooy yeesal diine ja. Te nag nun ñi nekk ci xarnu bii muy xarnu fukkeel ak ñeenteel, maanaam bi ñu amee 1300 ba jàll ca 100 ba ca topp, nun Yàlla jagleel nu ki gën ci ñi daa yeesal muy Cheikh Ahmadou Bamba. Suñuy xol sedd ci guy, muy sëriñub lislaam di sëriñub waa lislaam. Bi loolu amee dama bëgg a leeral tuuti ci melaw dunduk Sëriñ Tuubaa moom yi, ndax ku ñëw ci sama gannaaw te bëgg a xam ci moom dara man caa xam dara. Wala xadd xalimtu xam naa, wallaahi giñ naa ci Yàlla, suma wallaahi topp ma delluwaataat ci Yàlla, bi anni ci naka man laa a'lamu duma xam, wala aati te duma mën a dikke minhu ci moom illaa bil xulli ndare ci lu néew. Fa kayfa bil julli, kon naka laay indee la ci ëpp, te wa kayfa bil kulli, naka laay indee lépp lépp.
Nee na mën na maa waat ci Yàlla ne lu néew a néew laa xam ci sëriñ bi ba mën ko cee wax. Kon xam nga ne jéemu maa wax la ci ëpp, rawante ne mooy jéem a indi lépp lépp. Walakin waaye umahidu danaa laltaayal ak tarixa yoon wa li muhibbin ñeel aji sopp, yati kook dana dikk, yuftaxu kook def na ubbi xale ci moom, wa yaksuru tey bari alxilmu xam-xam la day fa moom, wayul himuhoo te koy yenkiwal allahu Yàlla nafxal xibaadi jariñ jaami Yàlla yi bihi ca moom, libtixaa i mardaati rabbihi ngir sàkku ngërëmal boroomam. Nee na kon li ma tax a taalif téere bii rek mooy bëgg a xàll yoon yi ba nga xam ne ku dikk sama gannaaw te Yàlla may ko xam-xam bu sell, may ko yéene ju sell ci bëgg a jariñ jaami Yàlla yi, dana mën a sukkandikoo ci li ma bind, mën a andi lu yaatoo yaatu loo xam ne nit ñi daañu ca dolli ko njariñ ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom léppam njariñ la.
Fa fil hadiisi nekk na ci hadis ba asharifi bay aji tedd mu ne alxalqu mbindeef yi xiyaalullaahi njabootuk Yàlla lañu, wa ahabbuhum te gën jaa sopp seen ilallaahi jëm ci Yàlla, anfaahuhum mooy gën jaa jariñ seen li iyaalihi ñeel njabootam gi. Mu ne hadis ba nee na mbindeef yi day dañuy njabootu Yàlla, képp koo xam ne nag yaa ëpp njariñ ci ñoom rek Yàlla gën laa sopp. Maanaam daal ki gën a jariñ njaboot gi rek muy mbindeef Yàlla yi moom la Yàlla yi gën a sopp ci ñoom. Fa xadd xaaloo wax na nit ne man arraxa ku taarixal waliyan waliyu fakk annama ahyaahu daanaka dekkal na ko, maanaam daanaka delloosi na ko ci dund. Mu ne nee nañu ku fekk waaju baax nga wax ay jaar-jaaram ak dundam ba mbooloo mi xam ko mën caa jariñu, dangaa mel ni ku delloosi jëmm ja. Waaw, waaju baax ju fi nekkoon bu bàyyi koo fi nga wëlbatiku nettali ay jaar-jaaram ba ñi fi teew man koo xam mën caa jariñu, dafa mel ne kon delloosi nga ko. Fa doonakum jàpp leen haadihi nubdata bile dog al musammaata ba di buñ tudde bi irwaa in nadiimi ci irwaa in nadim min xadd bi xubbil xadim. Firi woon naa ko léegi ci boppu téere bi, muy bi irwaa in nadiimi ci màndal aji naanaa leja muy aji toogaale ja, min xadd bi xubbil xadiimi ci aji neexi sopp Sëriñ Tuubaa. Mu ne kon boog am naa yéene jëriñ mbindeef Yàlla yi lum néew néew ci dog bi nga xam ne maa ko taalif tudde ko irwaa un nadim, te xëy na ku jógaat yem ci te fekk muy boroom xam-xam itam bu bëggee liggéeyal Yàlla bëgg a jëriñ jaami Yàlla yi dana mën a sukkandikoo ci dog bii ba mën a wéy ci ab liggéeyam. Fa man raa ku gis min haa ci moom maa loo xam ne laa yujibuhu du ko yéemuloo, maanaam du ko neex daal, bi jinaayati xusooril baaxi ci sababus tooñaa ngekk gàttu jéego ba min ñi ci man, fal yastaxfir na sàkkul njéggal allah Yàlla lii ñeel ma, wal yastur nii te na ma suturaal, wala yahjurha te bum tax mu tong ko, maanaam bum tax mu jàmbu ko dal koy bàyyi, ndax fa sa yaraa xalsat naa gis min haa ci moom badalahoo wattam nga kasiran lu bari mi màcc la nga xam ne yujibuhu dana koy yéemuloo, wali annaha ak ngir ne naka moom daal muqaddamatun njëlbeenu xare rek la, wa jayshuha te xareem ba dëgg-dëgg insha allahu ndem soob na Yàlla. Kitaabu minanil baaqil qadim mooy téereb minanil baaqil qadim fii ma asiri cheikh yi ci ngëneeli sëriñ ba alqadimi mi liggéeykatu yonante, li bunil mutarjami ñeel doomi ki ñuy waxtaane mbir la woo ñeel ko, cheikh naata mooy sunu sëriñ Muhammad al Bachir mooy sëriñ Basiru, raxaahu Yàlla na ko dollee sàmm allahu Yàlla, wa ataala te mu yàggal baqaaxoo desam nga, wa kattara te mu baril nafaxoo njariñam lil muslimina ñeel jullit ñi bi ci moom ka abihi ni ki baayam ba. Nee na képp koo xam ne gis nga ci téere bi loo xam ne neexu la, nga xam ne loolee samak tële la ak samak gàttub jéego rek, su boobaa na ma sàkkul njëgal ci Yàlla, suturaal ma ñaanal ma sutura, te bu mu tox nag mu daal di teg fee téere bi ne man daal daa koy teg fee génn naa ci, déedéet, ndax xëy na loolee mu ca gis te neexu ko dana ci gisaat leneen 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 loo xam ne moom dana ko neex lool te amal ko njariñ. Te mu ne lu bokk te loolu sax téere bi moom ab tàmbali dong la, ab ñamale.
Ab ñamale dong la. Fekkoon ne ab xare la nga xam ne kon njëlbeenu xare ba rek moo feeñ, waaye jëmmi xare ba niki ndeyjooru xare baak càmmooñu xare baak genn ba yépp rek dara ak seegu ci. Ndax xare bi dëgg-dëgg moom mooy téere bi Sëriñ Basiiru Mbàkke di taalif te tuddee ko Minanul Baaxil Xadiim. Nee na bu àggee bu soobee Yàlla rek lépp lu waay gisoon ci saa téere bii da nga ko gis ca boobee. Mu ñaanal Sëriñ Basiiru nag Yàlla sàmm ko te gën ko fee yàggal te jariñ jullit ñi ci Sëriñ Basiiru ni mu jariñee jullit ñi ci baayam bu baax ba muy sëñ bu mag bi. Dafa tudd nag Minanul Baaxil Xadiim fii Maasiri Cheikhul Xadiim, waaye liñ gën a miine téere Sëriñ Basiiru léegi si moom mooy Minanul Baaxil Xadiim fii siirati Cheikhul Xadiim. Ba muy wax li nag booba daa fekk Sëriñ Basiiru di taalif téereem boobu te noppeegu ca woon. Téere boobu nag xam ngeen ne noppi na bañ mooloon ko fi mool boo xam ne mbindum naar la woon. Gannaaw bi nag Sëriñ Moustapha Basiiru, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, mujjoon na bindluwaat ko firiluwaat ko ci wolof, mu def ñaari xaaj ba nga xamee ne ku ko yittewoo rek man caa jariñu. Ba léegi am nay kaset sax far ñu jàng ko ci wolof nga xam ne mënees na ko déglu daal cay jariñu. Moo tax mu ne fa innahu naka moom kitaabun ab téere la jamaxa boo xam ne boole na lu bari fa aw xaati mu ëmb ko, waraw dun te ab dër la xasibun bi aji naat li man ñeel ka nga xam ne yuriidu dana namm alxayr aw yiw wa yasxaa te muy dox laxoo jëm ci aw yiw. Atam maxoo Yàlla na ko mottali allahu Yàlla wa taqabbalahoo te mu nangu ko, wa nasharahu te mu wesaare ko fil aalami ci monde bi duxuran muy ab denc xindaxoo fa moom xadan ci ëllëg wa zikran te aw tur bax daxoo ci gannaawam fi duniyaa ci àdduna. Daa wax ne téere Sëriñ Basiru boobu téere la boo xam ne bu yaatoo yaatu la, bu ëmb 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 lu baree bari bari la. Yal na ko Yàlla nangu te maanaam te wesaare ko ci àdduna bi ñëpp njariñu ci, defal ko Sëriñ Basiru muy denc tuyaaba foofee ci àllaaxira, defal ko ko muy tur wuñ koy fàttalikoo, kenn du ko fàtte mukk fii ci àdduna. Yax yi nag moom dañuy faral di wuute. Man damaa topp yax bi nga xam ne boo agsee ci wa baax daxoo day def foofu waaw daal di wax wa bi barakatihi wa barakati muallifihi daal di wéy. Man boobu yax laa topp. Kon nag nga ne wa bi barakatihi ci barkeem, wa barakati muallifihi ak barkeb aji taalifam, wa barakatil muallafi ak barkeb kañu taalif fii ca moom. Daa wax ne ci barkeb téere bu tedd boobu muy téereb Sëriñ Basiiru bi ak barkeb ki ko taalif muy Sëriñ Basiiru ak barkeb kam ko taalif ca moom muy Sëriñ Tuubaa muy al muallaf fiihi. Ñu ne ci barke yooyu yaqbalu naa Yàlla nanu nangu, Yàlla nanu nangu moom Yàlla. Am na buy def yaqbalu la naa wa yaqbalu te muy nangu kitaaba naa sunu téere bi wa yuttimmuhu tem koy mottali wa yanshuruhu tem koy tasaare kadalika naka noonee. Fa xoo moom Yàlla taxalaa kawe na dul fadli mooy borom ngëneel la wa waliyu tawfiqi te mooy aji méngoo tawfiq wa waliyu ma te mooy aji méngoo la nga xam ne xunaa nekk na fii wa ma ak la nga xam ne xunaalika nekk na foofee. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Basiiru ak taalifum woowu ak barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci la taalif bi jëm, Yàlla nangul nu moom mi Sëñ Mat Laamin, Yàlla nangul ko téereem bii te mottali ko te tasaare ko, ndax moom nee na lépp rek Yàllaa ko yore, muy li fii ak la fële, mooy loo gis rek ci loxo Yàlla la nekk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon taalif téere bi, tàmbalee téere bi bala moo dugg nag ci wax ji dëgg-dëgg. Bala noo jàll nu xamle ne téere bi dafa am ay yax yoo xam ne bokkuñu. Yax yi nag léeg-léeg ñu wuute sax ci lu mat jum, maanaam wax ju mat sëkk jumla boo xam ne kee da koy indi kee du ko indi. Mën naa nekk baat boo xam ne yax bee da koy bind nee bee binde ko nee, dana tax nag prix mi wuute ci yax bi ma yor bu wuuteeg yax ba keneen yoroon. Ci misaal rek yu naw weon ci xëyin bi firi bàyyi ko ci naw waxa xeetale na, bokkut ak naw waxa ci alkubeer yu naw wihu bi nga xam daana firi, maanaam dana di firi yëkkati daraja ak yëkkati mbir ak wax gëddaam ak soloom. Kon lu mel noonu kii jàng na ko seetlu bu baax a baax. Yax ba mu yor mën naa wuuteeg bi ma yor, te man ay yax-yax laa yor boo xam ne léeg-léeg sax ma taamu ci benn jël ko bàyyi ba ca des.
Waaye loolu nag moom du yàq dara ci maxnaa yi, du yàq dara itam ci prime baat yi, du ci am solo bu soobee Yàlla. Kon alfaslu lii mooy dog bi al awalu bi aju jëkk fi taarifi ci xamle ga bi ci sëriñ bi wa bi ahwaalihi ak ci ay mbiram ilaa wafaati waalidihi ba ci faatuk waajuram wa. Dog bu jëkk bi da cee bëgg a waxtaane kan mooy sëriñ bi ak itam wax mbiri sëriñ bi la dalee ci ba mu feeñee ci àdduna ak ba na waajuram génne àdduna, diggante boobu la bëgg a xamle ci dog bi muy tàmbali. Amma wilaadatuhu ndaal ak juddoom, faqiila waxees na ne xaama sharaha mi ngi amee woon ci atum sharaha. Sharaha siin su tooy 1000 la, raa 200 la, xayin 70 la. Kon bu dee ci gàddaay gi ci nga topp noonu day doon 1270. Su boobaa day tolloon teeg ci atum tubaab yi mbaa du ko sori boog 1853. Waxiile waxees na xaama bi sharhin atum bi sharaha, maanaam bi sharaha moom baa rek moo ci yokku wuute kook sharaha, maanaam kon na ngay wax foofu kon 1272 ci gàddaay gi. Su boobaa du war a sorente xëy na 1855 ci atum tubaab yi. Fii xasri abihi ci kër baayam ga. Xasru day firi pale di firi njënde dëkk bu mag, waaye mën nga ne rek kër baayam rek. Fii Mbàkke Bawal ci Mbàkke Bawal. Wakkaana nekkoon na bi jaani bi tariqi safinatil barri ci wàllu yoonu gaalu jéere ja. Gaalu jéeri mooy saxaar, aw yoonam moo di ab raay. Dafa wax ne sëñ bi mi ngi feeñ àdduna ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawal. Kër gën a soriwutoon fee nga xam ne fa la yoonu raay ba aw, ca wet ga rek foofu la kër ga nekkoon. Xaala wax na alxalaamatu xamaakon ba alxaaju Xaamidu bnu Usmaan alfuutiyu attilriyu, na boroom xam-xam mag boobu ñuy wax Xaamidu bnu Usmaan bokk ci waa Fuuta ci waa Téléré, waxan na ne xadd wulida jureef na alxadiimu sëriñ bi liggéeykatu yonante bi man kilifa ga nga xam ne xadd sharaxa yoonal na sharihatal muxtaari yoonu kañu tànn. Mu ne jureef na ko xaama sharaxa ci atum sharaxa. Yenn sëñ bi nga xam ne bi mu feeñee dafa taxaw temm ci aw ci yoonu yonante bi ak awale ca ba ni mu génne àdduna. Nee na mi ngi feeñoon fii ci àdduna ci atum sharaxa muy 1270 ci gàddaay gi. Tuma madaa topp mu wéy li rabbihi jëm ci boroomam xaama shumoshin ci atum shumosh. Wa umruhu te dundam ga aynun xayin la wa daalun ak daal ka shumoshin ki ay jant. Nee na ma nga wuy ji boroomam delluwaat ci boroomam ci atum shumosh. Atum shumosh nag moom la ñuy miine atum wamsas. Atum wamsas nag mooy 1346 ci gàddaay gi. At moom la sëñ bi wuy ji boroomam. Li mu am ci at nag moom nee na war naa toll ci 74 ci jenn wax ji. Waxi la waxeet na ne inna xumrahu naka dundam nga maalun mooy araf yi nekk ci maalun bi firi ak dellu. Nil te yal na nga am almuna mébét ya, wa sarraka te yal na la bégloo almaalu dellu ga muy mujj gu dellu ga ci Yàlla, ak mujj gu rafet daal. Laylatal arbuxaa yi, waaye da ngay jàng laylatal arbuxaa yi ndax wee bi guddik àllarba fil muharrami ci tamxarit min baxdi xishrina ci gannaaw 20 madat yoo xam ne wéy nañu. Fal taalam na nga xam. Mu ne am nañu ne ak dundam day tolloog maalu. Maalu nag maanaam bu fekkee nga jàpp ne ñaari am sa nekk na fi ak miim ak laam, miim moom day doon 40, laam nekk 30, loolu 70 la. Boo ci boolee yaari alif nag, alif gu ne benn, kon day daal di nekk 72. Lim nga weesu woon léegi nag 74 lañu waxoon. Nee na loolu na mi ngi amoon ci guddik àllarba ci weeru tamxarit wa, fekk tamxarit wa boobu am na 20 ci atum wam sas jee nga weesu. Wa kaana nekkoon na te ax nii maa ngi jublu a cheikha sëriñ bi ba'da wilaadatihi ci gannaaw juddoom ga fii hijri walidayhi ci penkub ñaari waajuram ya xataa balaxa ba mu jot awaana taallumi jamonoy dal jàng. Nee na sëñ bi nag bi mu feeñee ci àdduna ma nga woon rek fa ndeyam ak baayam muy ñaari waajuram ba mata dal jàng. Diggante bi foofa rek la nekkoon fi ñaari waajuram yooyu le. Wa am masmuhu ndaal turam fa Ahmadu mooy Ahmad, fa Ahmadu mooy Ahmad Ibnu Muhammadin kay doomi Muhammad Ibni Habibillah kay doomi Habibillah, ibni Muhammad al Kabir kay doomi Muhammad al Kabir, ibni Habibillah kay doomi Habibillah al awwal, ibni Muhammad al Xayr kay doomi Muhammad al Xayr. Wa Muhammad al Kabir, Muhammad al Kabir moomu nag muy xaasa mi huwa moom al mulaqab mooy kañi dakkentale bi Maharam ci Maharam. Daa wax ne sëñ bi Ahmad la tudd di doomi Muhammad, Muhammad moomee di doomi Habibullah, maanaam sëñ bi Ahmadu lañ la tudd, waajuram ñi miine ko Maamoor, waaye ci dëgg-dëgg turoo mooy Muhammad. Maamoor moomee nag tudd Muhammad dëgg-dëgg Habibullahi mooy waajuram. Habibullahi moomee Muhammad al Kabir moo ko jur. Muhammad al Kabir moomee meneen Habibullahi moo ko jur, Habibullahi mu njëkk ma. Habibullahi mu njëkk moomee Muhammad al Xayri moo ko jur. Wa Muhammad al Kabir, Muhammad al Kabir haza mi huwa moom al mulaqabu mooy ka ñi dàkkantele bi Maharam ci Maharam. Nee na maami ñaareelu sëriñ bi dañ koy wax Muhammad al Kabir, nee na moom la ñuy wax Maharam. Waxoo moom albani mooy aji sos li Mbàkke Bawal ñeel Mbàkke Bawal. Xii la waxees na ne xaama Shaqdadin ngi amoon ci atum Shaqdat. Shaqdat mooy 1194 bu dee ci gàddaay gi, ndax ci sutooy day nekk 1000, xaaf nekk 100, daat nekk 90, daal nekk 4. Kon nee na maam Maharam moomu moo sos Mbàkke Bawal ci at moomu le muy 1194 ci gàddaay gi. Nee nañ sorenteeg 1800 bu dee ci atum tubaab yi. Walam yaskun dëkkutoon nag fiihaa ca moom, bal li fi nekk askana dëkkaloon na fiihaa ca moom ak bara awlaadihi ka mag ci ay doomam Muhammad Farimata, te mooy Muhammad Farimata mbaa Farmata. Mu ne Farimata lañ gën a miin. Axal Xabibi kay mbokkum Xabib, waaye waxoo moom nag xayru shaqiiqin du ko bokk ak ndey ak bàyyi lëxoo ñeel ko. Wa baqiya te mu des huwa moom, te ax nii maa ngi jublu ci moom ji alwaalida waajur wa albaniya way aju sos fii Jolof ci Jolof. Nee na moom moomu di maamu sëriñ bi di Maharam ba mu sosee Mbàkke itam taxutoon mu dëkk fa, dafa dëkkaloon kam ak ci ay doomam ñu koy wax Muhammad Farimata. Nga xam ne Muhammad Farimata mook Habib mais ñoo bokk kon seen baay boobu, waaye taxutoon ñu bokk ndey nag. Dafa dëkkal nag Muhammad Farimata moomu, moom mi maama Aram nag mu delluwaat Jolof fa mu nekkoon nag toog fa, waaye dëkkutoon foofu moom ci Mbàkke. Wa hunaalika nekk na foofee xabru foo bàmmeelam ba yusaaru def na ko siyaare. Waaw, nee na maam Maharam ña ngi ko denc foofee ci Jolof, bàmmeelam ma nga fa, ku ko bëgg a siyaare mënees na koo xàmmee siyaare ko, nekkut bàmmeel bu raaf mbaa dara.
Wa amma nasabuhu ndaal askanam fa tukkuróoriyun ko jóg tukkuróor la. Abaauhu baayam ya ataw dikk nañu min jihati Fuuta, bàyyi ko ci wàllu Fuuta ilaa Jolof jëm Jolof. Nee na askanu sëñ bi nag boo ko dee topp dañuy wax ne ay cosaanam tukkuróor la woon, ña nga bàyyi ko woon Fuuta nag ñëw fii ci Jolof. Washtahara siiw na ne annahum naka ñoom ataw dikk nañu min ardil bayaadini bàyyi ko ci suufus naari gànnaar ya ilaa Fuuta jëm Fuuta. Mu ne siiw na ne ba ñu ñëw Fuuta ña nga bàyyi ko woon foofee ca Mauritanie, ca naari gànnaar yi nekk foofee ca Mauritanie. Wa abnaau xammihim doomi bàyyi tax seen daal fil bayaadini ci naari gànnaar yi aalu moo di nal la, moo di ñooñ moo di nal la. Te wa ulaayika ñooñee yuqaalu def na wax ne innahum naka ñoom shurafaawu ay sëti yonente lañu. Nee na sax boo dee seet ñi waa kër sëñ bi bokkal ca gànnaar mooy ñi ñu wax moo di nal la, ñooñee daal ñoo mbokki sëñ bi ñoo bokk cosaan, te wax ne ñooñee ñu ngi sëtoo ci yonante bi, maanaam ay sërif lañu. Bi ñuy sërif rek mooy ku sëtu ci yonante bi. Kon man nga ne sëñ bi ñooñam bokkal foofee ay sërif lañu. Kon nag sëriñ beeg njabootam gépp kon ñoo ñooñee ñoo bokk di ay sëti yonante boo toppee seen cosaan.